Voilà, mën naa commencer. Donc, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Mbokk yi seetaat ci plateforme bi Kaay Jàng, ñu leen di nuyu, di leen ziyaare. Gannaaw ba ñu sante suñu Borom tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziyaare, di leen baalu ak te di leen baalu ak. Ñaan Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala mu teg ñu te saxal ñu ci siraatul mustaqim. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu aussi lépp luñ ko jaamu te jéggal ñu mboolem suñuy bàkkaar te may ñu mujj bu rafet àdduna ak alaaxira. Xam ngeen ne mbokk yi, ba le passé, cours bi nga xam ne moom lañ doon joxe mu nga aju woon ci mbiru suñu Borom tabaraka wa taala, donc définir l'existence de Dieu. Ñun ñëpp gëm nañ ne Yàlla am na, waaye nga xam ay firnde yu wóor yu wane ne Yàlla am na day gën a dëggalal sa gëm Yàlla. Moo tax ñu indi woon ko. Incha Allah, amaana sax beneen yoon dinañ ci dellusiwaat, gën ko yaatal. Sa keroog prise de contact la woon. Waaye nag tey, incha Allah, tomb bi ñu leen di indil mooy al imaanu bil malaika, mooy croyance aux anges, gëm bi ñu war a gëm ne malaaka yi dañu exister, malaaka yi ay mbindeefu Yàlla lañ. Dinañ ci wax incha Allah, ak ku nekk rôle bi nga xam ne moom la la Yàlla jox nga war ko def. Donc ak malaaka yi ban rôle la ñu joué ci àdduna ak ban rôle la ñu joué àlaxira ak lan mooy seen fonction. Ku nekk am nga rôle bu la Yàlla jox nga war ko def ak fonction. Incha Allah ci loolu war a waxtaane incha Allah, def ci thème incha Allah, def ci jàngat, mooy croyance aux anges, gëm malaaka. Xam ngeen ne gëm Yàlla juróom-benni ponk la. Gëm Yàlla ci boppam juróom-benni ponk la. Pour sa ngëm Yàlla moom, foog nga gëm juróom-benni ponk gëm Yàlla bu nekk nag. Incha Allah dinañ ko faram-fàcce ba mu leer naañ incha Allah. Bi ci jiitu mooy al imaanu billahi, mooy gëm Yàlla. Donc bi ci jiitu mooy gëm Yàlla, croyance, six piliers. Premier mooy croyance en un Dieu unique. Unique bi ci jiitu mooy boobu, six piliers de la foi. Deuxième mooy croyance aux anges. Ñetteel mooy ange bu ñu ñëwee, lu ñu indi mooy message bu jóge ci Yàlla. Donc croyance au livre révélé, au livre révélé, livre saint. Donc révélé. Donc livre révélé nag dañ ci cité le Coran, Yàlla Coran te Yàlla wàccee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dinañ ci delluwaat incha Allah. Les Torah bi Yàlla wàccee ci Yonent Yàlla Moussa, dinañ ci ñëwaat. Injil moom la ñuy wax évangile, Injil ci Yonent Yàlla Isa ibn Mariam. Zabour bu Yonent Yàlla Daawud. Am na suufi Ibrahima, suufi Moussa, dinañ ci delluwaat. Bi ponk gëm Yàlla, croyance au quatrième bi ponk gëm Yàlla mooy croyance au prophète et envoyé. Quatrième bi, cinquième bi mooy croyance au jour du jugement dernier. Donc dernier la mu bokk ak bon sixième ponk bi mooy croyance à la prédestination, croyance À la prédestination. Yi mooy ponk. D'habitude li ñuy faral di wax mooy ponk lislaam yi. Ponk lislaam yi mooy baatu seede ashhadu an la ilaha illa Allah, profession de foi, mooy nga attesté ne benn Yàlla rek moo am. Yàlla boobu nag moom moo sàkk créature yi, te moom kese moom la ñu war a jaamu, te il est un Dieu unique, kenn la. Gannaaw loolu nga seede ne Muhammad Yàlla ko yónni, c'est le messager d'Allah. Deuxième bi mooy nga taxawal julli, respecte cinq prières yi: julli suba, tisbaar, tàkkusaan, timis ak gée. Moom mooy troisième pilier de l'islam. Deuxième bi, troisième bi mooy génne azaka. Beneen bi mooy woor weeru koor. Juróomeel bi mooy dem aji Màkk soo ko mënee. Donc loolu mooy ponk l'islam. D'habitude boobu la ñuy faral di dégg borom xam-xam yi di ci wax, waaye bëriwul lu ñuy wax ponk gëm Yàlla. Te ponk gëm Yàlla moo gën a fort ponk l'islam, parce que sa ponk gëm Yàlla bu amee lu ci manqué rek, sa ponk l'islam yi ak sa jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Donc mooy principe, dogme bi moo ëpp importance ci l'islam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 13 ans yi mu nekk Màkk yépp, lii la doon leeral, mooy pilier de la foi. Parce que foi mooy gëm Yàlla, bu wéree rek c'est la Yàlla di accepter yeneen acte d'adoration, yeneen jaamu Yàlla yoo xam moo xam ay wax la ak ay jëf. Mais su fekkee gëm Yàlla bi am na problème, waaw, da ngay am risque boo xamante ne mooy Yàlla du nangu sa jaamu Yàlla. Waaw, loolu lu jar a bàyyi xel la, te problème bi bëri na ñoo xam ne dañ ciy daanu ak ñàkk xam moo koy waral. Donc pilier de l'islam day njëkk a définir lan mooy gëm Yàlla. Dama koy faral di répéter lu bëri, buñ ko mënee jàpp ñu jàpp ko. Gëm Yàlla tey, définition yi c'est important pour luy nekk rek, balaa nga ci dugg nga xam définition bi, day tax nga comprendre sujet bi bu baax, day tax nga comprendre leçon bi. Gëm Yàlla boo ko doon définir, boroom xam-xam yi ni ñu ko définir mooy lu xol di fas la. Xol daf koy fas, ci xol lay nekk, waaye du yem ci xol rek, parce que da ngay dégg ñu ne ah man naa sama xol rafet na. Ah, sa xol rafet na te doo def lu baax. Est-ce que yow yaa juge sa bopp sax ne sa xol rafet na? Bàyyil ba ñu ne la sa xol rafet na. Donc gëm Yàlla, définition bi du xol bu rafet kese. Gëm Yàlla ci xol lay nekk, mais aussi làmmiñ daf koy tudd, cër yi dañ koy jëfee. Day yokk soo jaamoo Yàlla, day wàññeeku boo defee bàkkaar. Loolu la définition borom xam-xam yi wax. Ma baamtuwaat ko: ngëm Yàlla ci xol lay nekk, mooy xol moo koy fas, wante làmmiñ moo koy tudd, waaye cër yi ñoo koy jëfee. Gëm Yàlla nag toogul benn place, day yokk soo jaamoo Yàlla, boo defee lu baax, nga julli, nga woor, wala nga jàng Alxuraan, wala nga def leneen lu baax, wala nga jokk mbokk. Day wàññeeku boo defee bàkkaar, wax lu dul dëgg, jël alalu jàmbur, leneen ak leneen. Donc gëm Yàlla day moo tax dualité boobu day nekk chaque jour. Doomu aadama day xeex ba jëfam yu baax di noot jëfam safaanam bi. Kon moo tax alaaxira boo fa ñëwee ñu peese sa jëf, sa jëf yu baax bu ëppee sa jëf yu bon, am nga chance dugg àjjana. Waaw, léegi nag bu fekkente ne lu bon yi moo ëpp nag, boobaa su la Yàlla yërëmul du baax. Kon loolu lañ, loolu définition gëm Yàlla. Kon gëm Yàlla wax la, parce que booy dugg ci lislaam, baatu seede ngay wax moo lay dugg ci lislaam. Kon lu ñuy wax la. Booy jaamu Yàlla, am na jaamu Yàlla yoo xam ne dafa am wax ak jëf, am na yoo xam ne wax kese la. Comme Alxuraan, boo koy jàng yaa ngi jaamu Yàlla, mais jaamu Yàlla boobu wax la, cër yi ñu ngi koy jëfee, mais làmmiñ tudd na ko. Am na jaamu Yàlla yoo xam ne dafa am wax ak jëf, mooy julli. Gis nga, di nga jàng Alxuraan, di nga tudd Yàlla, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal a'la, mais aussi di nga rukkoo, ay jëf la. Aussi di nga sujjootal Yàlla, ay jëf la. Donc ñaar yooyu ngay boole. Boo demee aji Màkka tamit day boole, gis nga, jëf ak wax, te wax ci boppam jëf la. Kon loolu mooy wane ne gëm nga Yàlla. Mais boo nee wax nga baatu seede, heure julli jot nga ne julliwuloo, weeru koor jot nga ne wooruloo, kon yow sa ngëm Yàlla zéro, gëm Yàlla dem na. Parce que gëm Yàlla dafa impliqué Yàlla lu mu la sant nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Rawatina nag yi nga xam ne obligation la, farata la, boo ko deful da ngay am bàkkaar. Am na yu Yàlla santaane yoo xam ne boo ko defee di nga am tuyaaba, mais boo ko deful doo am bàkkaar. Mais am na yoo xamante ne comme fii nga xam ne daf ko farataal, foog nga def ko. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel. Kon tey comme li ñu leen indilee mooy ponk gëm Yàlla yi, mais dañuy insister tey li ñuy gën a faram-fàcce mooy gëm malaaka yi, incha Allah. On est passé, junjoon nañu résumé rek gëm Yàlla. Tey li ñuy wax croyance aux anges, gëm malaaka yi. Ñan ñooy malaaka yi? Malaaka yi ay mbindeef lañ yoo xamante ne suñu Borom moo leen bind. Ñu ngi évoluer nag dans le monde invisible. Ñun duñ leen gis, mais ñoom ñu ngi gis. Te loolu sax boo xoolee léegi vraiment science dem na ba nga xam ne mu ngi koy démontrer. Te mun nga def caméra sa kër wala feneen fa bérébu liggéeykaay, toog sa kër di xam li fa xew, te yow nekkuloo foofu. Ndegam nit a mën lool, waxtuma ak Yàlla.
Benn bi aussi, ñun suñu maamaati maam yi sax gëmoon nañ ne jinne am na te gisuñu ko, ñu si bëri si ñoom, mais gëm nañ ne am na. Ngelaw bi nga xam ne moom ngay nooyi chaque jour, oxygène bi, gaz carbonique bi, et cetera, moom tamit gisuloo ngelaw li, mais xam nga ne parce que ngelaw li dañ koy sentir. Kon loolu yëpp day wane existence sam Yàlla. Nag bokk na si critère bi muy commencé Alxuraan, suratul Baqara, dafa ne alladina yuminuuna bil ghayb. Munoo nekk ko ragal Yàlla te gëmuloo kumpa. Am na loo xam ne da nga koy gëm te gisuloo ko. Loolu nag Yàlla loolu lañ wax ñu gëm ko. Malaaka yi gisuloo leen, alaaxira ñëwagul, mais Yàlla nettali na la fa xaw, da nga ko war a gëm. Donc lépp lu la Yàlla nettali wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali la mu nekk ci lu wér ci sunna yonent bi wala mu nekk ci Alxuraan, boo amuloo droit weddi ci dara. Boo ci weddee dara, da ngay génn ci lislaam. Kon en toute en connaissance de cause, fekk xam nga ko. Kon loolu la ñu bàyyi xel. Lii ponk la yoo xam ne waroo ci weddi dara loo xam ne jóge na ci Alxuraan wala ay xadis yu wér confirmé ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc am na malaaka yi, Yàlla tudd na leen ci Alxuraan, dinañ ci ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu définition malaaka yi. Malaaka yi mbindeef lañ yoo xam ne li ñu war a retenir ci ñoom, ci leer la leen Yàlla bindee, mooy à partir de la lumière. Waxoon nañ ko ci biir passé. Malaaka yi, Yàlla mu ngi leen bindee ci leer. Doomu aadama, Yàlla mu ngi ko bindee ci ban. Jinne, Yàlla mu ngi leen bindee ci safara bu ànd ak boo xam ne àndul ak saxaar. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Malaaka yi nag bokkuñu dimension, bokkuñu dimension. Am na ñoo xam ne dañuy évoluer ci asamaan, am na ñoo xam ne dañuy évoluer ci asamaan. Juróom-ñaari asamaan yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tuuti ñu explosé ndax poids wu malaaka yi. Amul distance wu ñeenti baaraam ci asamaan loolu ne am na malaaka bu fa nekk di rukkoo wala muy sujjootal Yàlla. Bu siggee, àdduna tukki. Donc loolu depuis des milliards d'années wala des millions d'années, wallahu alam, Yàlla nga xam. Donc amul benn distance boo xam ne bu vide te malaaka nekku fa di jaamu Yàlla, kii di taaye, kii di def leneen. Donc depuis bi leen Yàlla sàkkee ba léegi, malaaka yi ay mbindeef lañ yoo xamante ne du ñu lekk te du ñu naan te du ñu nelaw, mais aussi du ñu nekk doo du ñu am genre ba naan góor lañ wala jigéen lañ. Malaaka du nekk góor, du nekk jigéen. Donc malaaka du nekk góor, du nekk jigéen, mais dina dee. Waaw, parce que Yàlla ñëpp la condamné à mort. Et bien vrai que malaaka yi dañuy dugg ci biir kullu shay'in haalikun illa wajhu. Yàlla mu ne léppay alku mu des sama kanam, léppay alku mu des jëmm suñu borom tabaraka wa taala. Lépp lu dul Yàlla def li nga dee, ak ku munti doon ak lu munti doon, Yàlla rek moo fi des. Donc malaaka yi dinañ dee. Malaaka yi tamit am na lu leen di lor ak lu leen di kii, mooy xet gu bon bëgguñu ko. Waaw, loolu tamit ñu bàyyi ci xel. Boo bëggee malaaka yi yërmande di dugg sa kër, da ngay moytu di fa xet gi, xet gu neex di fa na fay am ba pare, xet gu naqari di bañ fa nekk. Gis nga xet gu naqari nag nañ ci ñëw incha Allah bi ñuy wax ci jinne yi incha Allah. Ñoom xet gu bon lañu bëgg, jinne yu bon yi. Am na jinne yu baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu balaa ngay dugg ci toilette nga wax allahumma inni a'udhu bika min al xubsi wal xabaa'is, pour ñu génn, parce que ñoom xet gu bon moom moo leen di attiré, parce que ñu nit seytaane lañ. Jinne yu baax yi tamit am nañ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne boo leen di dem ci mosquée, ci jàkk, bu leen lekk laaj ba pare di dem ci jàkk ji. Xam nga laaj xet gi dafa foor. Mu ne da ngeen di lor malaaka yi. Foofu nag ci xadis boobu la borom xam-xam yi wax ne xet gu bon day lor ay malaaka. Waaw, ni ñuy amee problème xet gu bon bu ñu duggee, noonu lay loree malaaka yi. Loolu moom ñëw na ci ay xadis ci ñëw. Kon malaaka yi am na lu ñuy sentir comme ñun ni ñuy sentir, lu neex ak lu naqari, lu baax ak lu bon. Malaaka yi tamit am na fu ñuy dugg ak fu ñu dul dugg, yooyu yëpp am na. Malaaka yi du dugg foo xamante aussi dañ fa def mat nataalu luy dund, ak foo xam ne dafa am xaj, malaaka yi mën a fa dugg. Waaye malaaka yi Yàlla mu ngi leen sàkk ci leer. Waaye tamit li ñu war a xam ci malaaka yi mooy dañoo am ay laaf, dañuy naaw, dañuy naaw te gaaw nañu lool. Fi nga xamante ne malaaka mu nekk ne dinañ ci ñëw incha Allah ci Yàlla tudd ci Alquran. Donc dinañ ñëw ci Jibril alayhi salaam. Moom ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne am na 600 laaf, mooy 600 ailes, 600 ailes. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ ci ñëw bi ko première fois bi ko yonent bi gisee ci xaaru Hira incha Allah ni muy demee. Am na malaaka yu am ñaari laaf, am na malaaka yu am ñetti laaf, am na malaaka yoo xamante ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee di ñaan gis na malaaka yoo xam ne genn wàll gi glace la, genn wàll gi safara la, bii du fay bii, bii du lakk bi. Loolu yëpp day wane dimension suñu borom tabaaraka wa taala. Aussi tamit seen nombre dafa bëri ba ñoom su leen Yàlla santoon ku nekk wàcc ci suuf, ku nekk for benn pepp suuf, am na malaaka yu dul am. Kon bëri nañ. Xam ne su la xam ne dank suuf boo ko téye ñaata milliards de pepp la, grain de sable. Te ñoom ñëpp bu leen Yàlla waxoon ku nekk na for benn pepp, am na ñu dul am. Nit ak jinne ya boo leen boole woon motuñu asaka malaaka yi. Kon bëri nañ trop, ñoo bëri. Te loolu dinañ ci ñëw, lii wane ne bëri nañ trop, dinañ ci ñëw.
Léegi malaaka bi nga xamante ne moom la ñuy njëkk wax ay mbiram mooy Jibril alayhi salaam. Jibril nag bëri na ay tur. Yàlla tuddee na ko Amin, tuddee na ko yeneen tur, Mutain Samma Amin. Moom la Yàlla mooy intermédiaire entre Yàlla suñu Borom tabaaraka taala ak yonent yi. Daal bu Yàlla di wàccee Alxuraan wala muy wàccee yeneen téere yi, moom la Jibril la koy jox alayhi salaam, mu jox ko yonent yi. Suñu yonent alayhi salaam, première fois Jibril di ko dikkal mooy bi mu amee 40 ans, doon dem ci grotte bi ñuy tuddee Xaaru Hira, à quelques kilomètres de la Mecque. Fu daan da daan jóg yóbbal lu muy lekk ak lu muy naan. Kan moo ko doon def? Suñu yaay Xadija radiyallahu anha. Bu demee ba lekk bi jeex, mu ñëwaat, parce que xam na ne waa dëkk ba li ñuy jaamu baaxul, mooy ay xërëm ak ay statue, te moom mënu ko changer. Donc mu dem beru fële parce que d'accord si li ñu def. C'est ko Jibril feeñu malaaka boobu, c'était pour la première fois, ne ko iqra. Comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam illettré la woon, mënul bind, mënul lire, mu ne ko maa ana bi qaari'in, man nekkuma ku mën a jàng, je suis analphabète, mënuma bind te tamit mënuma lire. Su la ko gësam gësam ko gësam ko ay yoon ba mu sonn. Bi mu demee, suñu yaay Xadija dafa ne zammiluni, zammiluni, nañ ma sàng, nañ ma sàng. Voilà, su la suñu yaay Xadija dalal ko, ne ko yow lu baax la ngay am, yow da ngay dimbali ku ñàkk, yow da ngay dimbali ku ñu tooñ, yow da ngay jokk mbokk, kon Yàlla du la toroxal, du la mës a gàcceel, dalal ko. Donc première fois mu gis Jibril, mu ngi ko gis ci forme bi ko Yàlla bindee. Dafa teg chaise am diggante asamaan ak suuf. Fu yonent bi xool ci asamaan rek, ah, jëmmu Jibril lay gis. Kon malaaka bu yéeme la. Waaw, moo tax bu ko ne donc tàllal, bu tàllalee laa xam ne day couvrir suñu àdduna bi. Kon malaaka boobu jëmmam yaatu na. Kooku mooy Jibril alayhi salaam. Yàlla tagg na ko plusieurs fois aussi dans le Coran. Boo demee Suratul Qadr, suñu Borom tabaaraka taala mu wax inna anzalnaahu fii laylatul qadr, ñun ñoo wàccee Alquran ci guddi gu màgg boobu di Laylatul Qadr, nekk ci 10 guddi yu mujj ci weeru koor. Yàlla nag ne tanazzalul malaa'ikatu wa ruux. Donc malaaka yëpp ay wàcc di fekk béréb yi ñuy jaamoo Yàlla, di ko enregistré, ko yóbbul suñu Borom. Yàlla bu waxoon loolu la, ñëpp dugg nañ, mais dafa beral loxo wa ruux. Ruux mooy Jibril, ci turam yi la bokk. Ñëppay ñëw, malaaka yëpp, Jibril mu ngi ci biir, mais Yàlla beral ko loxo na ak Jibril. Kon Jibril day ñëw. Benn question laa doon laaj sama ñi ma doon jàngal, may leen ndax Jibril mu ngi dund wala génn na àdduna? Ah, ñu bëri ne ma xamuñu. Ma ne ko de bon, sur le plan scientifique, comme yéen ay scientifique ngeen, dama ne pour man Jibril mu ngi dund ba léegi. Pourquoi mu ngi dund ba léegi? Parce que Yàlla na wax nañu Laylatul Qadr bu jot rek day wàcc, te tant que nit yee ngi am, àdduna di am, Laylatul Qadr dina am. Kon génneegul àdduna. Am na yeneen dalil aussi yu wane ne malaaka yi mujjee faatu ci lay bokk. Waaw, parce que mooy am premier ambassadeur suñu Borom tabaaraka wa taala, mooy Jibril alayhi salaam. Yahud yi nag ñoom dañ doon ŋàññi Jibril, parce que Yàlla bu daan buggal banu Israël, Jibril la daan yónni. Ñu commencé di ŋàññi Jibril, Yàlla tontul Jibril: man kaana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa Jibrila wa Mikaala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Yàlla mu ne képp ku ma noonoo, noonoo sama malaayka, noonoo Jibril ak Mikaal, Yàlla noonoo nag yéeféer yi. Waaw, kon yéeféer yi noonu Yàlla lañ. Kon Jibril ku ko noonoo, Yàlla nga noonoo, parce que moom deful lu ko Yàlla sant rek lay def. Malaaka yi tamit dafa am nu leen Yàlla bindee, mënuñu def bàkkaar. Laa yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Li leen Yàlla sant rek la ñuy def, duñ ko teggi. Waaw, mënuñu sax mooy Yàlla. Buñ ne leen Yàlla bindee, mënuñu def bàkkaar. Jinne ak nit la Yàlla am possibilité mu def tuyaaba ak def bàkkaar, jox ko libre arbitre. Kon ñëw croyance aux anges boobu, incha Allah, ba léegi moom la ñu kii, ñu ber ko nii pour ñu xam ne tey bii lañ def croyance aux anges. Kon bu ñu xoolee Jibril alayhi salaam, moom mooy généralu malaaka yi, mooy seen chef ñoom ñëpp. Donc mooy seen chef ñoom ñëpp. Daraja mu am si Yàlla daraja bu kawe la. Nee nañ ne siège am mu ngi nekk si suufu trône suñu Borom, suufu repose-pied Yàlla. Wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ard wa laa ya'uuduhu hifzuhumaa wa huwa al-aliyyul aziim. Jibril alayhi salaam boobu nag, bi yonent bi dee ñaan voyage nocturne boobu nga xam ne si la ko Yàlla joxe sërite bu gën si sërite yi, muy julli. Xam ngeen histoire bi ni mu demee. Bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla reñaane na ko muy tukki guddi, mu jóge Màkka dem Jérusalem. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla. Mu jiite yonent yi foofu alayhim salaam, wa yéeg ci kaw, war ci fas bu ñuy tuddee alburaq. Alburaq moo gën a gaaw melax.
Di dem premier, deuxième asamaan bu mu dem nag, am na yonent yu ko teeru ba mu dem jàkkaarloog Yàlla. Léegi nag gis na ko, gisu ko, loolu moom débat la boo xam ne borom xam-xam yi dañ ci wax, mais li am solo mooy li gën a wér ci waxu borom xam-xam bi mooy dafa jàkkaarloog Yàlla, mais Yàlla kenn antanul gis ko, parce que am na benn voile de lumière mu dox diggante ak mbindeef yi, lu ko dindi woon fépp fu gisam yeeg day lakk. Loolu mooy li gën a wér si la ñu jàpp, wallahu a'lam. Léegi nag suñu borom tabaraka wa taala, bi mu jàkkaarloog Yàlla, xamul lu muy wax Yàlla. Yàlla si la ko inspiré attahiyaatu lillahi wa salawaatu wa tayibaatu wa salaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Loolu suñu borom ko wax. Attahiyaatu lillahi mooy nuyoo yëpp yi may def ci àdduna yëpp pour Yàlla la, ak nuyoo bi ma lay nuyoo Yàlla pour yow la, yow yaa tax ma koy def. Wa tayibaatu, jëf yu baax yi may def yëpp pour Yàlla la. Wa salawaatu, julli yi may julli yëpp pour Yàlla la. Yàlla ne ko nag assalaamu alayka, sama jàmm ak mucc ak texe na nekk ci yow, ayyuhan nabi, yow yonent bi, wa rahmatullahi ak yërmande, wa barakaatuhu ak barkeem. Waaw, borom xam-xam lañ ne Jibril si la wax ne assalaamu alayna, profito ñaan Yàlla jàmm ak mucc ak xéewal tamit nekk si ñun ak jaamu Yàlla yu baax yëpp. Kon li ñu boo li tax ñu indi xissa bi mooy Jibril alayhi salaam bi mu ànd ak délégation malaaka yi ak Albura, bi mu yeggee septième asamaan, dafa ne yonent bi: mënatuma dépassé fii, parce que su ma dépassé fii damay seey si leeru Yàlla, antanatuma leeru Yàlla. Waaw, kon loolu sax lu jar a bàyyi xel la, ndax ndegam jël yéen scientifique xam ngeen si daal soleil bii nii am na foo xam ne mënoo ko jege ngay nag. Waaw, ndegam benn mbindeefu Yàlla kenn mënu ko jege. Waaw, waxtuma nag suñu borom tabaaraka taala, ndax leer, waxtuma nag ki ko jox leer. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Donc bi mu yeggee septième asamaan, fi ñuy tuddee Sidratul Muntaha, soo demee Suratul Najm, yaxsha sidrata ma yaxsha, ma zaaxa al basaru wa ma taxa, wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha. Donc Sidratul Muntaha foofu la terminus su malaaka yi nga xam ne mooy Jibril. Bu ko dépassé, Yàlla daf ko ne bu ko dépassé, su ko dépassé day lakk. Foofu nag yonent bi continué moom kese dem. Waaw, donc moom kese mu dem ba jàkkaarloo suñu Borom, ñu jox ko sëri cee julli, muy 50 julli, jaabante na diggante moom ak yonent Yàlla Moussa. Saa yu demee rek yonent Yàlla Moussa ne ko demal ñu wàññil la ko, parce que sa xeet duñ ko antan, parce que sama xeet ñoo gën a dëgër sa xeet. Ba mu nekk juróomi julli, yonent Yàlla Moussa alayhi salaam ne ko: ah, man de su ma sañoon nga def fexe ba ñu wàññiwaat, nga ñaanal sa borom. Mu ne ko rus naa di dellu di ñaanaat. Yàlla ne ko képp ku julli juróomi yooyu julli yooyu, nañ la bindal tuyaabay ku julli 50 julli yi nga xam ne moom laa santaane woon su njëkk. Kon yonent bi salaa sallam, Jibril alayhi salaam bëri na ay mbir yu mu doon def. Bokk na si mbugal bu Yàlla di envoyé mbugal ci ay xeet, Jibril lay envoyé. Donc moo tax Alxuraan moo mu nekk lu tedd, muy waxu Yàlla bi nga xamante ne moo gën ci wax yi. Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala jox ko ki gën ci malaaka yi, muy Jibril alayhi salaam, mu wàcc ci dëkk bi gën ci dëkk yi, muy Màkk, mu wàcce ko ci gën ci nit ñi ak mbindeef yi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko xeet bi gën ci xeet yi, mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wàccee ko ci guddi yi gën ci at bi, muy guddi Laylatul Qadr. Kon yépp Yàlla gën la ci def. Donc malaaka bi gën, nit ki gën, mbindeef bi gën, dëkk bi gën, xeet bi gën, ba pare guddi gi gën. Muy wane importance su Alquranul Karim, nga xam ne jamono bi nga koy jàng yaa ngi jaamu Yàlla. Donc malaaka yi, kooku mooy Jibril alayhi salaam. Li ñu ci mën a wax bëri na. Jibril alayhi salaam, li ñu mën a wax ci moom bëri na. Am na malaaka bi ñu tuddee Mikaala. Mikaala, ñoom tubaab bi dañ koy tuddee Michael wala Mikaël. Mikaël, am ñu koy tuddee Mikaël, mais ala ko Mikaala, Alxuraan tuddee na ko Mikaala. Mooy ki nga xam ne bu Yàlla di natt mbiru taw beeg gàncax geeg mbiru économie, daanaka moom la ko Yàlla jox lool. Waaw, moom la Yàlla sant mu pousse nuage yi, niir yi ci benn bés, su Yàlla namee taw tant de millimètres, moom lay dénk loolu, Yàlla wàccee taw bi ci ndigalam. Kooku mooy moom nag bëriwul lu ñuy wax ci moom ci biir Alquran al Karim. Waaye nag moom en général yenn saa yi da daan ànd ak kii di Jibril si yenn mission yi. Moo tax yenn saa bi mu amee 4 at, nekkoon ci Xalimatu Saadiya bi nga xam ne moo ko nàmpal gannaaw yaayam, ñaari malaaka ñëw nañ benn jour fekk kooku mu ay moroomam, ñu daanal ko, xar dënnam. Dañu xare dënnam, xale yi dañu daw si Xalimatu Saadiya ne ko ñu ngi rey sa doom. Moom mu tiit, xamul lu xew. Fekk da ñooñu duñu ay xale yu góor, mais Jibril ak Mikaayil ñoom la Yàlla yónnoon pour ñu raxas xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom set wecc ak ndoxu zam-zam ci boolu or. Kon foofu moom Jibril ñoo àndoon. Moom la Yàlla nettali si alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada zahrak. Foofu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko liggéeyee, am na benn juif boo xam ne njabarkat la woon, magicien la woon, njabarkat la woon.
Njabarkat nag côté xam-xam bu ñuul la daan def. Waaw, ku ñu bëgg a rey rek, yahuud yi moom lañ daan fay xaalis bëri. Bi ñu fexee ne def seen ay plan ak complot pour rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la ñu fayoon xaalis bu bëri. Mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fas ko 11 fas, mooy 11 na, sànni ko ci benn teen bu wow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na feebar tuuti, mais Yàlla moo ñu doon woon ne liggéey am na ak nuñ koy fejee. Léegi nag biñ ñëwee fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd, Mikaayil ak Jibril ñu waxante seen biir: kii lan moo ko dal? Ñu ne dafa feebar. Lan lañ ko def? Ñu ne dañ koo liggéey. Ñu ne fan la liggéey bi nekk? Ñu ne ci teen bu wow. Moo tax booy faj nit koo xam ne dañ ko liggéey, soo xamee fi mu nekk da ngay yàq liggéey ba pare soog ko defal traitement. Donc si lañ ñëw ñoom ñaar ñu tari falaxe ak naasi. Qul a'udhu bi rabbil falaxe, dañ ko xeeb rek, waaye lépp lu bëri ngi ci faj. Qul a'udhu bi rabbil falaxe, qul a'udhu bi naasi, boo ko dajalee yëpp 11 aaya la. Saa yu ñu tari benn aaya, benn fas mu dañ ba yonent bi saa na jug. Mais liggéey boobu ñu ko liggéeyoon laal woon bopp bi ak mbiru xam-xam bi, parce que Yàlla du seetaan loolu, parce que boobaa message bi muy joxe dañ ciy bàyyi, dañ naan dañ ciy dute. Mais laal woon bopp bi ak mbiru xel bi, donc yaram bi la laa woon jàpp te yàggul si la jóg. Kon foofu yaa Jibril ànd naag ak Mikaayil. Kooku wax nañ Jibril, Jibril wax nañ ko mooy général des anges. Jibril mooy général des anges. Am na beneen malaaka moom lañu tuddee, ñii nag malaaka yi gën a siiw ci malaaka yi lañu bokk, ku mel ni malakal mawt. Malakal mawt moom defe naa ñëpp xam nañ ko ak liggéeyam, chaque jour ñu gis ko. Mooy ministre chargé, dama koy faral di wax gars yi, ministre chargé des affaires de la mort. Suñu gouvernement yi duñ ko am. Waaw, kooku moom mbiru dee rek la ko Yàlla. Ku nar a faatu ak fu munti nekk, su heure bi jotee, malaakal mawt moo lay jël si ndigalu Yàlla, ànd ak apprenti ñu xëcc ruu bi ba ci kaw baat bi. Ko moo tax Yàlla wax ñu ne: qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila bikum thumma ila rabbikum turjaun. Wax leen ne malakal mawt moo yore seen mbir, fooy seen destin ci wàllu dund ak dee, Yàlla moom la ko jox. Soo dee jotee, foo leen mënti nekk da ngeen faatu. Waaw, aynama kuntum yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Yàlla mu ne foo leen mënti nekk, yoo leen génne àdduna sax dem ci planète Mars wala Jupiter wala feneen, Yàlla mu ne bu dee jotee wala lune bi, dinaa leen fa fekk jël si leen. Mooy ku may yebal malakal mawt mu jël si leen. Donc malakal mawt nag dafa ànd ak ay apprenti. Apprenti yooyu nag ñoom lay sant pour ñu xëccal ko ruu bi ci cetu wee bi, ci tànk bi, ba ci put gi, ba génn ci bopp bi. Donc loolu tamit baax na ñu leeral naa ne point bu am solo, nan ngay xamee ne nit ki mu ngi si sukuraat pour nga mën ko taxaw. Nit ku nekkee sa sukuraat, yaram bi day xaw a mel ni luy xaw a sedd. Balaa muy génn àdduna tamit am na ay signes yoo xam ne nit ñi gis nañ ko. Koo xamante ne chaque jour si feebaram mu ngi wax ñu génn àdduna, di tudd seen tur ne ñu ngi koy jël si. Yooyu yëpp ay signes la. Ak nit koo xam ne day wax wax yoo xam ne xaw a bizarre lay doon, donc ci wàllu àjjana ak yooyu day wane waaw loolu. Donc yooyu yu baax la nit ki xam ko. Nit ki tamit su demee ba nga xamante ne fi mu nekk mu ngi wax wax yoo xamante ne wax naa ko léegi xaw a jaxasoo, donc mun na nekk nit ki muy nekk ci sukuraat. Nit bu nekkee ci sukuraat nag, signes yooyu yëpp nga gis ko, tànk yi tamit dootu amati tonus, loxo yeeg yooyu yëpp, donc day wane ne mu ngi ci sukuraat. Bu demee ba loolu leer na nag, ni nga ko mën a dimbalee mooy lépp loo xam ne nataal, portrait luy dund, da nga koy dindi, parce que su fekkee malaakal yërmande ñoo war a jëli si ruwam, da ngay tàddal waa ji. Donc beneen bi aussi, lépp loo xamante ne sobe la mu jóge foofu, ak lépp loo xam ne statue la, xaj na fa jóge. Incha Allah bu fekkee nit ku baax la, day tax mu gaaw génn àdduna. Donc am na tamit beneen xadis boo xam ne ñëw na tamit ci ku génn àdduna, riwaaya boo xam ne Muslim moo ko indi ci Yaasin, boo ko jàngalee nit kuy sukuraat, Yàlla mun na oyofal sukuraatam, mu yombal ko. Loolu yëpp malaka boobu ñoo def. Yàlla nag wax ñu ne buy jël ruuwu nit ñu baax ñi ak nit ñu bon ñi du bokk. Donc Yàlla nañu Yàlla boole si nit ñu baax ñi. Wan naadiaati garqa wan naashitaati nashta. Maa ngi wàcc malaaka yi nga xam ne bu ñuy jël ruuwu nit ñu baax ñi, jullit ñu gëm Yàlla yi, nànk lañ koy jëlee, mais ñu bon ñi dañ koy budde. Waaw, incha Allah musal. Donc bu yeggee nag ci baat bi, si la Yàlla di wax kan moo mun dara, ku ci mun dara na ñëw, koo yaakaar na ñëw. Waaw, sëriñ boo yaakaar na ñëw, ustaas boo yaakaar na ñëw, imam boo yaakaar na ñëw, waajur boo yaakaar mu ñëw, koy woo, Yàlla mu ne mënuñ si dara. Wa danna annahu, wa qiila man raaq, ku ko mun a mocc, wa danna annahu alfiraq.
Yàlla mu ne kii tëdd moo leen gën a xam ne day dem. Donc nit bu nekkee sukuraat, ñi ko gën a jege, doomam, waajuram yi, mbokkam yi, ñëpp bu ñu sañoon duñu dem. Yàlla mu ne nag mënoo leen ci dara parce que maa décidé. Parce que Yàlla moom moom, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla moo ñu moom te ci moom la ñuy dellu. Bu décidé kenn day dem, kenn mënu ci dara. Waaw, dañuy gis koo xam ne li mu am ci alal, bu doon dee mun nañ ko jëndee xaalis, du dee. Am na koo xam ne li mu yor ci pouvoir, bu doon pouvoir mooy tax doo dee, kon du ñu dee. Mais loolu day wane ne suñu borom tabaraka wa taala donc xoolul loolu. Am na américain bi ñuy wax, je me rappelle, jàpp ma sama waa tur bi, ki gën a riche actuellement ci àdduna, temps yi la gaañu, voilà, à l'âge de 53 ans. Waaye moom multimilliardaire la. Donc mais bi heure dee jotee, loolu mënu ci dara. Donc xul innama yatawaffaakum malakul mawt. Donc malakul mawt mooy ñëw jël sa ruuy. Kon malaaka, ange de la mort, ñoom seen métier mooy loolu. Seen chef mooy Jibril. Ku nekk si ñun am na yaa malakal mawt yore na sa dossier, te kër bu nekk, bés bu nekk dina fa dugg. Bu ñëwee, lu muy wax? Yow diw, diw doomu diw, dund na nga tant d'années, dese na la tant d'années, fàttewuma la. Waaw, te garab bu am na garab boo xam ne moom moo ko yore, moom malakal mawt. Ñun ñëpp suñu tur mu ngi ci. Ku turam, ku xobam wadd rek, ça veut dire que da nga war a dem. Ku xobam wadd mooy ki nga xamante ne dese na ko. Day gis ko xam ne xobam dafa vert sax mu wadd, mooy ñi nga xam ne dañu nekk ndaw génn àdduna. Am na ko xam ne xobam day dem ba jaune soo wadd. Malakal mawt nag toute finition lay def. Kon malakal mawt lan mooy seen kii? Mooy ministre chargé des affaires de la mort. Loolu mooy métier am. Kon kooku mooy malakal al mawt ci résumé. Am na nag malaaka yoo xam ne ñooy interroger nit ci biir bàmmeel. Kenn ki mu ngi tudd Munkir, xaw ma kenn. Kenn ki mu ngi tudd soxla ma xam kenn, Nakiir. Ñoom bu ñu dugalee nit ki ci biir bàmmeel, ñoom ñoo lay posé question. Question bi ñu lay posé: man rabbuka? Da ngay gis ñoo xam ne dañuy fooyee loolu, nga naan li ma ràbboon jaay naa ko. Dafa naa doo ko tal man rabbuka, nga ne li ma ràbboon jaay naa ko. Loolu moom yàgg nañ ko dégg bu ñu nekkee xale, mais ñàkk xam dëgg-dëgg xaqiqatul malaayika. Donc di nga tal leneen lu dul loolu. Man rabbuka, kan mooy sa borom? Su fekkee da nga doon jaamu Yàlla, wéetal ko, bañ ko bokkaale ak dara, da lay yomb pour nga ne Yàlla mooy sama borom, allahu rabbi. Après ñu laaj la lan mooy sa diine, maa diinu ko, lan mooy sa diine. Fekkee jullit exemplaire la, incha allah da ngay tontu tontu bu jóg. Après ñu wax la nag loo xam ci waa ji, loo xam ci kii Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku génn àdduna si biir bàmmeel, nañ la wan yonent bi. Fekkee naan nga texe, danga naan ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu, seede naa ne jaamu Yàlla la, ndawam la. Ñu ne la xoolal sa kër safara. Ñun ñëpp am nañ kër àjjana, kër safara. Dañ leen njëkk wax xoolal gauche sa kër safara, nga tiit, yaakaar ne foofu nga jëm. Ñu ne la boo jaamul woon Yàlla foofu ngay jëm, mais xoolal sa côté droit. Nga xool côté droit bi rek, gis sa kër àjjana, gis palais yi en or, diamant, émeraude, et cetera, fleuve, dexu soow yeeg dem. Nga ne ay waay jële na ñëpp dee, waaye ma dugg sama kër gi. Waaw, nee na non, duggaguloo àjjana, mais àjjana lañ lay indil. Donc si biir bàmmeel lañ koy yaatal, et cetera, et cetera. Donc am décoration bu rafet, jëmm bu rafet ñoo jege si la. Nga ne waaye lii de man mosuma gis lu rafetee. Ñu ne man maay sa jëf yu baax yi nga doon def, sa julli, sa jàng alxuraan, sa jaamu Yàlla, et cetera. Léegi nag ñu yaatal bàmmeel yi sa bët yem. Kooku noonu lay nekkee si biir bàmmeel, incha allah, di xéewalu àjjana di ko fekk si biir bàmmeel ba muy wuy ji borom bi tabaaraka wa taala yowmal xiyaam, Yàlla àtte ko. Bu fekkee nag safaan bi la, koo xamante ne nag comme gëmul woon Yàlla wala jaamul woon Yàlla, moom buñ ko posé question du mën a tontu. Laa adri lay wax, xaw ma woon, xaw ma woon. Yow ko ah xamuloo, doo toog ko waxaat de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka yi nga xam ne ñoo koy mbugal, mbugalu bàmmeel la, ñoom ñëpp, doomu aadama, nit ak jinne, mbool barre de fer boobu bu ñu ko téye woon, bu ñu dajaloon seen doole téye ko, duñ ko àndal. Moom la ko malaaka bi di fëgg mu yuuxu. Waaw, bàmmeelam commencé di taj sancu si kawam, ba pare bàmmeelam ñuul. Waaw, bàmmeelam ñuul, incha allah foofu la ñuy daanle. Ba pare bàmmeelam nekk am xet gu naqari, ba pare lëndam, incha allah. Kooku noonu lay nekkee si bàmmeel, bàmmeelam di tàkk suba ak ngoon, incha allah. Ñu ngi après dinañu yeggale incha allah tomb bi ci yeneen malaaka yi, incha allah.